Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi tataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation yi nga xam ne nag mën nañ ko ginnaaw sortie bi nga xam ne nag mën nañ ni démb ki di Badara Gadiaga defati na ko, dinañ si ñëw. Mu mel ni moom Badara Gadiaga saa su ne rek dafay xëy di yëkkati ay kàddu jëmale si gouvernement bi. Mu mel ni nag mbirumu Farba Ngom niñ ko si doon xaare ñëw si, dinañ si ñëw ak révélation yu am solo yoo xam ne dinañ ko amal si vidéo bi. Waaye tamit jàngat bu am solo jëm si bilan bi nga xam ne gouvernement bi daan nañ ci nekk. Bala ñu ñëw si vidéo bi nag, ba député yi woolu nañ leen fële sa Assemblée nationale le 10 février, mu jëm si nag ngir saytu banque yi ak microfinance bi. Mu ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi, du ñàkk dina si ñëw si yeneen xibaar gën ko yaatal.
Badara Gadiaga mooy nit koo nga xam ne du wax lu nu ko laaj, du wax lu mu xam, du wax lu maîtriser. Nit la koo xam ne la ko waajoo xam ne ko habillé par kii wala ab chroniqueur nga wala yow loo doon. Waaw, question boobu nag jar na mu indi ci tontu leeral ci Sénégalais yi. Ba taxawee naan parquet financier, Sénégalais yi dañoo war a dem laaj ñu autosaisir, ñu woo Sonko mu wax ñu ban compte am 1000 milliards. Wax joom xam ne daal dafa mel ni moom la muy wax lu war a am la quoi, fekk na moom ci caaxaan dong la ne. Nee naa leen Badara Gadiaga, Abou Diallo, Thierno Bocoum, c'est un ministre conseiller avorté ci parti bu naan parti Rewmi ci leen bokkan. Ba ñu ca bokkee te jiite woon parti ba dem jël parti ba jébbal ko Macky Sall, jaay ko parti ba, Sénégalais yi xam ni kii jëmul fenn, jëmaliwuñu fenn, ñu bàyyi ko fa. Li ëpp ca ñooña adhéré ci parti bu ñuy wax parti Pastef les patriotes du Sénégal. Ba tey jii ñu mane seen combat ba Yàlla mi dara tëwul dogal ñu jël réew mi. Loolu moo leen naqari, ñoom ñëpp danoo am leen naqari. Waaw, naqar woowu nag te doogu leen de, ndax ñii fi ne yor réew mi di ko doxal, ñun ñii jàppale leen ban yor réew mi, xam nañ ni ñi ngi ci li ñor réew mi. Kon xam naa foofu lay ñëwalagul rek ba ci kanam incha allah, ndax guddi gi ci leen lëndëmal nit ñi. Boo xëyee te leeralaloo nit ñi rek, ñu ci bari mën nanoo jàpp ni la muy wax lu am la, fekk na dara du ci dëgg. Waaw, Badara Gadiaga li muy wax dara du ci dëgg. Moom boo amee lu muy wax kay, du wax ci 105 milliards yi ñu topp Farba Ngom, du wax ci Lat Diop mi nga xam ne nee na xaritam la. Mohamed Dieng moom taxaw devant ci attekat yi, ci juge ni daan naa jox Lat Diop, te preuve yée ngi nii. Lat Diop taxawul fenn wedd ni Mohamed Dieng daan na ma jox. Doo wax ci loolu, mais ngay génn di lëndëmal nit ñi, di wax lu la laajul, di wax lu sa yoon newul, lu ne daal loo jàpp ni mi ngi fi war naa lëndëmal xelu nit ñi. Badara Gadiaga nga cay xëy di ca gont, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam doo ci réussir, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekkan jàmmaarloog sa baay Macky Sall ak sa baay Idrissa Seck ba jëlee ko fi, nga toog jàpp sa njàmbur, sunu waxee ngay fen naan ay man position bi laa ci aman, waxoo dëgg, musoo ci am boobu position. Yow ca la nga neen nga neen, waaye ñun dañoo am ku ne mu jaar fi muy Pape Djibril Fall, moo la gën a aay fop. Li mu doon dégager woo xaaj ba, nit ñi dañ ko daan estati di ko TikTok di ko dugalaat seen YouTube, te yow yëggagoo foofu. Kon li ma lay ñaan mooy boo mënta ñaan réew mi réussir na ci jàmm, nga maanu ci réew mi. Gars yi jërë ngeen jëf.
Macky Sall askanu Sénégal ñoo ko faloon. Keneen ku ko gërëm ku dul waa Sénégal naa fekk nga. Maanaam moom lii muy def nii ci àll bi di tong-tongaan di daw di fen fu ne mu dugg fa. Askan wi gërëmoon ko ne ko Macky jërëjëf. Loolu moo doon fierté ci moom. Askan wa nga jiite woon ñu ne la jërëjëf moo doon fierté. Waaye foo dem ci àll bi ñu naan la nii xam nga ne yow mënoo nax Yàlla. Yaa may dégg, lii du dara. Ah mais yéen tamit waa leen caaxaan.
Waaw sëñ bi, c'est que yéen da ngeen di bëgg a nekk à notre place te loolu mënul nekk. Mënoo xam sa gént xam sa gént morom, mënul nekk. Panel yu patriote yi ma bokk yépp kenn xàddiwul, gaa yi ngi gën a takk, gën a jàpp, gën a voilà. Beneen bi, ma ne la buñ ñëwoon fekk réew mi neex ma bàyyi Sonko ak Diomaye, buñ ñëwoon fekk lépp ñu ñëw rek affaire yi neex ma bàyyi leen, ma xam ne kon du baax. Loolu kay mooy wan ne kon Macky Sall liggéey na li mu ñëw mbir yi dëgër moo lay wax Macky Sall liggéeyul woon tus, loolu nga ciy jàngat. Macky Sall liggéeyul woon tus. Léegi nag jub jubal jubbanti lañu woote. Jubbanti moom foo koy defee day metti. Jubbanti ab bant sax boo ko doon jubbanti gis nga ni muy mel, ab weñ boo ko doon jubbanti day metti, xale boo koy jubbanti day metti. Jubbanti yombul. Ñu anti système lañu woote. Maanaam bu mu la bett nga dox ci tali bi gis magum jëmm di xalangu ndax xiif, boo ci yemee rombal, parce que dañuy jubbanti jikko yi, jubbanti lépp, justice bi lépp la ñuy jubbanti. Dana metti, kooku moom nëbbuñu ko. Ñoom Sonko sax wax nañu la ñoom Diomaye jub jubal jubbanti, après nag dina neex. Te loolu mooy yoonu dëgg moo mel nii. Au début day metti, yoonu dëgg nii la mel. Waaye Macky Sall liñ fi nekk woon rek ñoom liggéey seytaan lañ doon liggéeyal. Waaw, dañ doon politique, ñoom liggéeyuñu.
Di wax rek ci bilan wu Pastef, li nga xam ne doy na sëkk sëkk bilan ci Pastef, maanaam xeex bi ñu xeex ba tàqale ñu ak Macky Sall doy na bilan. Maanaam tàqale ñu ak Macky Sall rek doy na bilan. Loolu kum doy bilan rek yow bilan Pastef dootu la doy. Tàqale gi ñu tàqale ak Macky Sall dama ne doy na sëkk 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 bilan. Lu ci tegu rek bénéfice la. Ñoom fi mu ne buñ leen président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko wutal leen ay njoowaan rek, buñ leen wutaloon ay njoowaan ñu tëdd ci njoowaan yi ñu di leen joow, ñu nga xam ne ñoom sax duñ def dara, duñ dem fenn, dañuy joxe ordre rek ñuy exécuter, ñoom ñu tëdd ci seen ak njoowaan rek. Waaw, joxe ordre rek la ñuy def, mu doy sëkk sëkk sëkk, parce que li ñu defal dafa doy sëkk bilan, muy xeex wane fit ak jom ak ngor ak fulla ak fayda ak détermination ànd ci patriote yi ba tàqali ñu ak Macky Sall ak musiba bi nekkoon ci réew mii ak fitna ji nga xam ne moom la Macky Sall installé woon ci réew mi ak fitna ji ak musiba naaru laay foo tollu bali fetal yaa ngi naan téel téel safara si dëkk bi, kenn mënta gis saxar si, kenn mënta génn, kenn mënta dem fenn, kenn mënta def lenn, boole ko tëj nit ñi ci biir kër yi, jël alal réew mi nag di ko séddoo. Ndekete liñ doon tëj nit ñi ñëpp ñëpp naan Covid 19 Covid 19 dara zéro faux. Tëj nit ñi ndekete luubali ay milliards rek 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 moo taxoon ñuy tëj nit ñi ci biir kër yi, kenn du génn, ku génn ñu dóor la ba ngay bëgg a dee. Ah, waaye bu soobee Yàlla lépp dana teer ci seen bopp yi de. Kon dama ne doy na sëkk bilan tàqale ñu ak Macky Sall. Liggéey bi Pastef def ba ñu tàqale ko Macky Sall doy na sëkk bilan. Ku doyut bilan, bilan dootul la doy. Sant rek lañ war a def ak gërëm leen ak ñaanal leen.